Léegi góor ñi ñoom seen ay affaire noo koy jàmbatee?
Waaw, góor ñi gaa, góor ñi ñu ngi ñëw. Xam nga góor ñi moom événement ba événement la ñuy ñawlu. Voilà, man damay ñëw yi góor, damay ñëw yi jigéen aussi, damay ñëw yi xale.
Mais maanaam daal tey ku ñëw fii marché Dior, loo am rek am yére ci Gadio.
Waaw, centre commercial marché Dior moom, ku fa ñëw, ñëw ci Gadio Couture, loo bëgg am di nga ko am. En même temps aussi tamit Gadio Couture bi ngi jaay tissu, day jaay Getzner, day jaay tissu voile, day jaay brodé et tout. Waaw, client yi ci bari maa leen di jaay tissu, ñëwal leen.
Pour xale yu ndaw yi, xale yi tout tànk yi nga xamante ne ñoom moom boo nee événement rek sa xel rek ci ñuy njëkk a dem mooy xale yu ndaw yi.
Waaye xam nga ñëw xaw xale dafa xaw a metti, ba tax na tey yu bari dañ koy daw. Mais ñun moom dañuy gérer lépp. Ñu dañuy ñëwal xale, dañuy ñëwal mag, dañuy ñëwal góor, dañuy ñëwal jigéen. Waaw, bàyyi ñu dara. Xale yi dañ leen defal ay patch yu rafet. Nga gis xale yoo xamante ne teebaas lañuy bëgg, nga defal leen teebaas yi dooj, ñoom ci lañ bokk, parce que ñoom moom dañoo bëgg événement. Voilà.
Mais bëggoon naa xam li nga sol nii, li nga saaj Gadio tamit, lii lan la? Boo jekkoo dee baale.
Waaye gis nga Bëgg client yi kontaan rek.
nii lan la tamit? Waaye lii mën nga ma expliquer lii lan la? Getzner la?
Voilà.
Ay affaire lii lan la?
Waaw, bi Getzner la ak Marie Gueye bi. Getzner Marie Gueye bi la patch nii, def ci garniture. Patch ko nii.
Waaw, léegi dama bëggoon ñu jóg ñëw, xam nga war na xale yi ñëw xool modèle yi.
Waaw.
Ñu sol, nga wax ku nekk lu mu sol. Comme man par exemple, comme man ni ma sol nii tey. Gis naa yeneen xale yu jigéen tamit ñu ngi fi solal nga leen tamit.
Voilà.
Waaw, nga wax ci lan ngay gën a yëngu carrément?
Voilà, man maa ngi yëngu ci lépp. Maa ngi yëngu ci tissu perlage, maa ngi yëngu ci patch, maa ngi yëngu ci ay taille basse, mbasin, lépp daal loo xamante ne tailleur mun na ko liggéey rek, ñu ngi ciy yëngu. Dañuy yëngu aussi tamit prêt boo xamante ne genre prêt yére tubaab lay doon quoi, ay combinaison, robe tubaab et tout, yëpp dañ koy ñaw.
Waaw, léegi bëggoon naa nga baamtuwaat fi nga nekk, joxewaat sa numéro téléphone pour ku la bëgg a jot, nan la lay jotee yooyu noonu pour ñu mën a xam.
Waaw, maa ngi nekk centre commercial marché Dior, côté station Dior bi. Gadji Couture fa la nekk. Ku bëgg a jot Gadji Couture, da ngay def 77 334 44 21 wala 77 350 02 50.
Léegi ñu ñëw si mot de la fin, lan ngay wax say client? Woo leen, xam nga tabaski bi muy ñëw, il faut nga xam nga woo leen ne leen yaa gën a xam daal.
Waaw, client yi moom, ñoom moom dañoo xas taamu Gadji Couture ba pare, ba tax na rek ñoom même bu ñu ñëwee dernier moment sax dañ leen di ñëwal, parce que am na ñoo xamante ne Gadji Couture lañ tàmm di leen ñëwal et tout. Da ngay gis sax koo xam ne jotaguma xaalis, mais dencal ma place, ba heure bu mu ñëwee nga xam ne dencal nga ko place, day ñëw nga daal di koy ñëwal. Mais nag ñu ngi ciy xaar ñëpp, Gadji Couture daal ñëpp la fi nekkal. Voilà, muy góor, jigéen, xale.
Ñu lay ziar di la jéggalu nag ci dérangement bi.
Amul solo.
Waa tax tey MD Production ak ACTV ñoo fi ñoon seet si la, di la jaajëfal. Waa ñu ngi kontaan ci yow.
Waa kay, man tamit kontaan naa trop, di leen jaajëfal yéen tamit, parce que déplacement bi yombul aussi, dérangé naa leen, déplacé ngeen ñëw fekk ma fii ci Gadji Couture, ñoo defanteeg man émission bi. Maa ngi ciy kontaan bu baax, di remercier Malick bi nekk Italie ak Jibi, maa ngi leen di remercier bu baax a baax, ak Idi, yéen ñëpp maa ngi leen di kuréel juum. Maa ngi remercier sama famille, sama ñaari waajur, samay grande sœur ñoom Mariam Gadio, Dieynaba, bàyyuma kenn. Maa ngi remercier samay petite sœur yëpp, Fatmata, Mariam, Binta, Raki, ñëpp daal, ku lim juum. Voilà, maa ngi remercier sama tailleur yi nga xamante ne ñëpp ñëpp ñoom la, lépp ñoom.